Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nekk fii ci Masaalikul Jinaan, ci bërëb bu sell bi. Ñi ngay gis nag ñoom ñoo yore wàllum parking bi wàllu ci Masaalikul Jinaan. Ñu ki ngay toog, ki ngay gis nii mooy si jëwriñ Pape Faye, toftal ci Serigne Moustapha Ndiaye ba ci Serigne Assane Ndour, ñoom ñoo nekk nii. Waaye kon nag xam naa ne da leen bàyyi ñu leeral tuuti ci li nga xamante ni mooy wàllum parking bi. Ki nga gis nii nag mooy Serigne Pape Faye. Serigne Pape Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di leen di sant Yàlla rek, ay am mbégte tey kontaan di nuyu ñëpp nag, di leen nuyu Serigne Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, ndax su fi yàggee rek suñu mbégte la, te kenn ku ne xam ne mbégte murit yi la. Kon yàlla na ko suñu borom bàyyi mu yàgg fi ànd ak wér. Di sant borom bis bi tamit, di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli ay xiiwal, yokk ay leeram ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te lépp li nga xamante ne bii digalam nañu ko, bàyyil ñu ko tamit, suñu borom dimbali ñu, kattanal ñu ba nam ñu ko daan waxee, nam ñu ko digaloon, ñu matale ko noonu. Su ko defee rek am tawfiix, yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin.
Bu loolu weesoo tamit, ñu ngi nuyu site bi nga xamante ne bi moo yor cameraman bi, di site Mafatihul Bichri TV. Yàlla na ko suñu borom def ab télé bi gën a rëy télé ci barke Seexul Xadiim.
Amiin.
Waaw, di sant tamit suñu gaay yi toog ci mel ni Moustapha Ndiaye ak jëwriñ Assane Ndiaye, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ñoom ñaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne nag liggéey bi moom mi ngi nii, yaatal nañ ko trop tamit, di am yéene bépp murit, bépp jullit, bépp taalibe ñëw ànd ko ñun, dooleel ñu, ñu ànd liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéey bi moo laaj loolu. Waaw, soxla nañ ay membre bu baax a baax a baax, soxla nañ tamit ñu ñu jàppale, ndax yaakaar naa suñu borom dénk nañu ko, dénk nañu ko, waaye lott nañ ci. Waaw, lott gi nag mooy mbir moom lu mu dox dox dox, ki ko téye bëgg mu gën a dox. Loolu moo tax lu mu rëy rëy rëy, lu mu